Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa baadu, ixwaani jàppo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla, di gën a sant Yàlla ci xalaat yi, ci settantal gi bu baax a baax, ci sama soppe yi nga xam ne ñooy waa jàppoo. Kon sant Yàlla boobu ñu ngi koy def Yàlla, ñu koy defal Yàlla, moom rek moo jar a kañ. Te Yàlla lii moo tax mu ne li ma bind nit laa ci gën a fonk, ndax nit moom rek moo mën a xalaat, moo mën a settantal ba xam luy dëgg ak luy fen. Kon nag Yàlla na Yàlla mi ñu gis dëgg, ñu xam ne dëgg la, ñu nangu ko, waaye Yàlla na Yàlla may ñu ñuy xam ne lii fen la, ñu xam ne fen la, ñu moytu ko. Macha Allah, boobu léegi maa leen di déglu, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, macha Allah, sama soppe yi, sama soppe yi, macha Allah. En tout cas, lu ci mën a am, génne ngeen fi loo xamante àdduna bi yëpp dañ ko waroon dégg tey, rawatina suñu réew mii di Sénégal. Wallahi, dama ne àdduna bi yëpp waroon naa dégg seen kàddu yi tey, ndax Yàlla borom xel yi rek lay waxal. Te li ngeen wax fi dara dara dañu ci, looloo fi am. Waaye dama leen di bëgg a wax ne Yàlla moom gëmmul, nelawul, ndax laa taaxuzuhu sinatu wala nawm. Jeunesse bi ñoo war a yeewu, ñoom lañu yaakaar ci ñoom mbaax, jubal, jubbanti ci ñoom la. Waaye ci kaw bu ñu amee xalaat. Waajur nag moom waajur la. Soo ko déggalee lim lay wax, alhamdulilah. Waaw, ndax daf la yar, moom mi la yar, nan nga koy mën a bañalee di nangul keneen? Topp ñoo xamante ne bala sa yaay di sonn ci yow, sa papa bu muy sonn ci yow, fekkewuñu. Nit kay toppal ci moom, topp koo xamante ne da lay jubal ci Yàlla. Waaye Yàlla boroom xel yi lay waxal, ku amul xel sax waxul ak yow, téereem bi teggeeku na la. Kon jeunesse bi yéen lañu war a waxal, noo booy topp ci nit ki au moins sax bokk lam lay wax na la jëriñ. Waaye yuuxu rek danga leen di yërëm. Te wax dëgg fa Yàlla, homme de tenue yi ñun lañ fi nekkal. Jeunesse bu demee bay ñeme nag homme de tenue, man xamatu ci moom dara. Kon jàppoo moo am solo. Yàlla borom xel yi lay wax, ndax na afalaa yatadabbaruuna alquran. Lu tax nag yéen nag du ngeen settantal samay wax yi? Di leen settantal, di leen settantal sama alquran bi, lépp ngi ci. Homme de tenue yi nga xam ne ñun lañ fi nekkal, ñoo yor suñu sécurité, ñoo yor suñu lépp. Xam nga ne gënalu leen ñuy sànni ay lacrymogène seen population, gënalu leen ñuy jàpp di yóbbu, gënalu leen. Waaye daf fekk na jeunesse bi moo def la waral loolu, ñoo provoqué. Man nag doo ma xëcc mukk ci loo xamante ne danga may provoqué, nga may xëcc loo xamante ne wax dëgg Yàlla damay xeex ak samay homme de tenue. Non, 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 kenn mun leen fay ñoom, muy gendarmerie, police, ñoom ñëpp, douane, ku leen kenn mun leen fay, ndax duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg. Kon jàmm ji ñun ñoo leen ko war a may. Jeunesse bi, yeewu leen, yeewu leen. Ëllëg yéen la ñuy wax ne yéen war a yor réew mi, mais ni ma gis nii ngeen koy doxalee nii de, wallahi bu ngeen yoree réew mi ëllëg musiba day am, parce que yéen a ngi topp ñoo xamante ne ay nitu fitna leen. Te Yàlla nee na al fitnatu naima laana Allahu man ayqadahu. Waaw, incha Allah salaam, Yàlla wax na ko ne Muhammad, fitnaa ngi nelaw de, Yàlla rëbb na ku ko yee. Nga gis Yàlla fee ko fële Alquran: auzu billahi min ashaytan rajim. Wa taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqaab. Ay waay, moytu leen fitna soo xamante ne bu ñëwee du yem ci ku ko indi, mën na dal ci yow, paase la, dem ci sa famille, dem ci say fépp, dem ci sa réew, te yaa ko, yow la yaa ko provoqué. Xam leen nag Yàlla mi ngi fi, mi ngi supervisé. Yàlla borom duma yu metti la. Kon la jeunesse, yeewu leen.
Bu mu mën a doon ne la indil programme boo xam ne dafay jëmale sa réew kanam, moom moo gën. Franchement, salaam moo gën. Waaye programme boo xamante ne doo ci déggis mbaax lu dul rek xuloo xeex, ku mu mën a doon moom bu dee sa mbokk la, wax ko dëgg. Kon jàppoo, yaakaar naa ne daan sa doole moo gën. Jeunesse dañ koy xàmmee ci jàng, jeunesse dañ koy xamee ci liggéey, jeunesse dañ koy xamee ci éducation bu baax, jeunesse bi dañ koy xàmmee ci njub. Bu njëkkee ko ci këram, yóbbu ko ci fi muy jàngee, fi muy liggéeyee, ci environnement bi, ci dëkkam, ci fépp. Jeunesse boobu loolu lañ leen di xaaree, mais pas violence. Ah non, non, non. Suñuy homme de tenue nag, yal na Yàlla fay leen, gàcce ngaalaama ñoom. Nga gis boobu da leen di yërëm sax, dañuy raay di raay di wax def leen nii nangam nangam, waaye gisoo loolu. Yaakaar naa ne heure ya ngay am ca manifestation boo ko amoon ci say kaye, mbaa nga am ko ci sa liggéeyukaay, mbaa ca tool ya, ah mbaa ah, yaakaar naa ne looloo gën fuuf ngay daw rek topp kenn ñu roog lu kenn xamul, ngay daw rek di dem rek di yuuxu rek. Waaw, yaa ngi daw, yaa ngi daw ci naaj bi tàng ba, yaa ngi daw rek, te la ngay daw wallahi man dama leen di yërëm, ngay daw rek topp ci ay nit rek di daw rek. Ay aka neexoon nga daw ko ci tool ba, toolu ceeb ba, mbaa toolu mango ya, mbaa toolu dugub ba, mbaa ca atelier ba, mbaa ca leçon ya. Waaye daw rek topp kenn, ngay daw di yuuxu rek, topp ay nit di yuuxu rek, ci koo xamante ne bu dul woon sa waajur du la gis tey. Ñu jàpp la nag, dugal la foo xamante ne yaa fa dugal sa bopp, nga teg say waajur fitna, du ñu nelaw ndeysaan, nga xañ leen nelaw, yaa ko def ndax yaa def loo warul def. Dugal la foo xamante ne dootoo gisati asamaan si, sa yëpp yàqu, loolu yaa ko def ndax bu fekkoon ne tey jii defoo ko woon tey doo fa dugg, nga teg say waajur nag fitna, du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, ñi ngay yóbbu añee, ñi ngay yóbbu reer, nga nekk fa nag te yaa fa dugal sa bopp. Kon nag li la ñuy xaar ci groupe, wax loo xamante ne luy jëriñ doomu aadama yi la. Franchement jàppoo li ngeen fi wax téere la, du dañ ba mukk. Yàlla moo yor wërsëg yi, Yàlla yor ñëpp, waaye bàyyil xel loo fi yor rek da nga ko fiy bàyyi, amee ko noo xamante ne lu leew la rek moo am solo, muy say jëf. Kon wax dëgg Yàlla débat bi bëggoon naa ci tontu démb sax, waaye dafa fekkoon ne ma nekkoon ci yoon rek moo tax guddee sonn moo waral dugguma démb, ndax damay bëgg lu ma wax rek ma def ko, waaye maa ngi ci jéggalu ci démb ma waroon dugg te dugguma. Dégg naa seen kàddu yéen ñëpp nag, yéen de wax dëgg Yàlla am ngeen settantal te Yàlla bëgg na leen. Kon yeewu leen, jeunesse bi yeewu leen, dégg nga, yeewu leen, ngeen xool li fi manqué ci seen Sénégal gi, ngeen fexe defar ko, defar ko ci xel, ci xalaat, waaye du ay xeer, du ay buti, du ay yuuxu, du ay sànni xeer, déedéet. Ndax loo fi yàq rek sa alalu réew nga yàq, te dañ la koy laaj ëllëg. Waaw, kon nag loolu man vraiment tey dama kontaan, wax dëgg Yàlla nii ngeen tontu tey jii, macha Allah, tontu ngeen ci alxuraan, tontu ci xadis, ngeen wax yëpp ñaari li ma wax ni moom moo ko tënk. Waaw, fitnaa ngi nelaw, Yàlla rëbb na ko ko yee. Waaw, waaw, Yàlla rëbb na ko ko yee. Kon nag yeewu leen, ñu leen seen waajur yi yaree woon mooy si njub, ci bëgg seen réew, xubbul watani minal iman. Am na xadis bi ñu gaay naan na xadis boobu wérul, waaye wér na. Bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Waaw, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Yal nañu Yàlla musal ci fitna, rawatina li nii Yàlla di won. Yàlla ngi ñuy won misaalu yowmal xiyaam, àdduna buy tukki. Ci barki Démo Njaay, ci réew mi nga xamante tey jii moom la affaire bi fudd tuuti, dégg nga, Yàlla di ko wax si iza zulzilatil ardu zilzalaha. Yaa ngi dégg nga, yëngu tuuti rek, ay minutes, ay secondes yu tuuti, lépp dana war rës dugg si biir suuf. Yal na Yàlla musal ñu ci, ñu bàyyi loolu xel. Man vraiment dama kontaan, yal na Yàlla fay leen. Cheikh Diouf, Aline, wax dëgg Yàlla, macha Allah, su ma limee sax damay juum, waaye nii la rek. Maa ngi leen di gërëm, di nuyu mère Jalika, jàppoo bàyyiwuma kenn daal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, macha Allah. Lii mooy groupe di ci wax luy jëriñ doomu aadama yi. Partagé leen ko, la jeunesse, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, dégg nga.
Woo yeewu leen moo gën, dégg nga. Waaye bëgg doo liggéey, bëccëg kenn du la gis, guddi lañ lay gis, bëccëg yaa ngi nelaw, dégg nga. Guddi nga yeewu toj dëkk bi, sa dëkk nga toj, tojoo dëkk kenn. Jël li nit ñi dajale woon, nit ki li mu dajale woon ay ati at wala ay weer weer, yeewu war ko jox njabootam, nga ne ko tuy yóbbu. Boo ko doon yóbbu mu baax ci, waaye nga boole ko gaañ ko, rey ko. Nga yaakaar ne loolu Yàlla gisula, gis na la. Da ngay yeewu dem liggéeyi ji, daan sa doole, gor mat, taxani, yenu ay jën, yooyu yëpp sa ñaq bopp la. Vraiment moo gën. Loolu la ñu soxla jeunesse. Kon yal na Yàlla musal ñu ko yee fitna. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal. Nguur nag Yàllaa koy joxe, far force dama koy jël. Loolu Yàlla bëgg ko te Yàlla bëgg ko ëllëg. Yàlla ngi lay déglu rek nag. Ñu ko fi defoon ñëpp tey jii ci ay dëkk, Yàlla wax na leen, waxu leen dëkk maa moom nguur. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in Qadir.